Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xam ne moom mooy MIG TV, waaye tamit émission bi nga xamee ni moom mooy Cëy Àdduna. Yaakaar naa ni keroog biñ fi mujj jógee, am na tomb gu am solo boo xamee ni ca lañ nekkoon, mu jëm ci mbiru rapport sexuel boo xamee ni day dox ci entre góor ak jigéen. Tey nag, ginnaaw keroog bi ñu joxee numéro bi ngir kenn ku ne bu amee li muy laaj mën koo laaj, su ko defee bu ñëwaatee jëli jooju la xibaar ñëw daal di ko tontu. Tey nag indi nañu ñaari tomb yu am solo. Kenn ki dafa wax ne moom ci boppam jabaram femme profond la. Femme profond, boo ko déggee, muy jigéen boo xam ne sexem dafa xóotee ca biir. Su ko defee ñaare boo dee góor boo xam ne sa awra dafa gàtt, doo amee, doo gaaw a jote ci moom bu baax a baax, ndax xëy na puus ba ngay puus ci moom dana dem ba wax na ne moom ci boppam tànkam ya daanaka sidit ya ëum ya yëpp ay daal di metti, te itam ndaw si day naxare lool jote ak bànneexam. Loolu nag mu di laaj lan mooy indi joojule ay solution ba saafara mën ca am. Loolu dañ ko leeral léegi ci kanam. Am na nekk na ko wax ne moom ci boppam aw bi mu njëkkoon takk da daan sëy ak moom 6 ans, mais aw bi dafa ko jiiñoon ne moom dafa faible, du góor. Or que bi mu tàggali ko ak moom am beneen jabar, ci la gis ni moom ndekke moom góor la woon lëng, waaye xamul woon lu waral loola. Loolu nag lay laaj ñaareel ñu bari mu dal leen te du ñu xam lan moo ko waral. Ñaari tomb yooyu nag lañ fas yéene nag bëgg ñëw tey daal ko leeral bu baax a baax a baax a baax baax. Waaye tamit ci benn bi la ñu njëkkee, muy femme profond bi. Dañuy wax ne am na jigéen ñoo xamee ni yenn saa yi nga takk leen di sëy ak ñoom, nga jàppan dañuy fawee seen bopp ci àll bi, fekk loolu masta am. Yàlla dafa bind ay jigéen ñu wuute ay façon awra. Am na jigéen ñoo xam ne pour nga pénétrer leen c'est facile, mais am na aussi jigéen ñoo xam ne yomb ñoo pénétrer. Loolu ci différence su sexualité bi ñu amee la. Femme profond, boo ko déggee, mooy jigéen boo xam ne daanaka sexam dafa xóote ci biir. Pour yow muy góor, pour nga jote ko ba àgg ba tuuse ko moom ca biir, loola dana nekk ab jafe-jafe. Mais tamit am na loo xam ne mat na leeral bu baax a baax, te góor ñu bari ñu ngi ciy gaañ ay jigéen. Mooy dañoo wax ni jigéen la tax mu yëg bànneexu góor nekkul ca biir a biir, déedéet. Dafa am looy romb, muy ñaari mbereng yi ngay romb, fël bi ko sa awra di fël, loolu lañ jotee moom bànneexam. Mais da ngay gis yenn saa yi góor wax nañ ni danay jàpp jigéen di sonn ci moom, te itam du ko jox benn bànneex. Léegi nag bu fekkee ne ndaw si femme profond la, pour nga jotee ak moom bànneex, ndax góor bu fekkee dafa nekk ci kaw jigéen, ku góor kooku day gaaw a kuule. Su fekkee loolu maladie la ci moom, mën na koy moytu, mën na moom ci ni mu ko nettalee, mën na moom di jaaxaan, ndaw ci di nekk ci kawam. Su ko defee ndaw ci diriger 90% sëy boobu, su ko defee moom waa ji dana yëg boppam bu baax a baax. Mais tamit am na lu mat a leeral ci ponk boobu, mooy di ne mat na leeral bu baax, mooy jigéen ñi dañoo war a xam ne ñoom seen bopp sëy rapport sexuel su neexee, parce que góor mooy encourager jigéen, jigéen mooy encourager góor pour góor gi mën ko jox boobu la bànneex. Ndax su fekkee ni góor dafay sëy ak yow rek nga bàyyeeku na yebalang, dafoo benn effort bu wane ni moom mu ngi am, mu ngi yëg ci yow dara, loolu mun na tax góor gi psychologiquement loolu mun na koo rey ba day yàppar ni moom dafa yoom, day jàpp ni moom dafa faible, day jàpp ni moom daanaka du góor, tu ar ko ni góor la. Dafa am loo xam ne jigéen moo koy defal góor. Su góor di ñëw ci yow di la làmmatu, du nekk ak yow, yow yaay ubbi sa bopp, mel ni ku yëg ne mu ngi lay gaañ, fekk sax gaañu la, mais les manières et des techniques yoo xamee ne jigéen daf koy am ci biir néegu sëyam. Du bàyyi góor noonu rek, mais jigéen bi nga def ay effort, mel ni dafay jooy, mel ni dafa yëg mettit, mel ni mu ngi koy gaañ. Effort yooyu muy def, touche bu boobu noonu, yooyu mooy tax ku góor gi gën a sawar ci moom, gën a bàyyi ci moom xel bu baax a baax. Ndax néegu sëy yu bari mu ngi am problème, te problème yëpp nekkul ci dépense bi, nekkul ci kër gi, nekkul ci courant bi, mais mu ngi ci lal bi. Lal boobu nag li indi ëral yi njëkk yi bari, muy jigéen ñu bari dañ dul nangoo yaatal seen sëy bu baax ak seen góor Yàlla yi. Ndax stress bi ñuy wax ni mooy tax góor mën a faible ci kaw jigéen, stress boobu jigéen moo koy dindi ci góor. Bu fekkee nag jigéen bi dafa nekk femme profond, li lay dimbali yow moom mooy yow ku góor ki Ngay féete suuf, ndaw si di féete kaw. Lay dimbali tamit moom mooy ndaw si ci boppam gën a yaatal sab nekkin ak moom. Maanaam jigéen day rapproché borom këram, moo koy njëkk a làmb, moo koy njëkk a raay, moo koy njëkk a woo ci domaine bu nu mel, ba pare jox ko courage, xamal ko ne daal maa ngi yëg ci yow bànneex, yaa ngi may gaañ, yaa ngi def nangam. Loolu mooy tax góor gën a sawar ci yow. Mais fekkee góor da nga ko bàyyi rek ak sagoom ak yooyu yu ni mel, muy def dara dafa benn manière bu wane ne moom mu ngi def effort, loolu dina tax, day tax ku góor ki teye la ay àgg ci yow dan ah kii daal bu ma àggee daal damay gaaw a kuule. Des fois sax góor ñi duñu feebar, des fois sax góor ñi duñu feebar, mais jigéen bi moom mooy feebar loo ko góor gi. Des fois loolu day am, góor gi du feebar, mais ku jigéen ki ni mu comportement woo mel ni lu ko xañ boppam, mel ni ku ko sentirul, bu ñu àggee lal bi sax du ko sax faale, du ko teg loxo, du ko wan ay feem, dana tax sax ko góor ki moom psychologiquement mu jàpp ne man daal am na lu ne ci man, fekk dara newul ci moom. Moo tax bu ñuy wax jonge ci jigéen, looloo tax jigéen dana fekk góor bu organam di nelaw, mu def ay feemam, def ay façon wam ba ko góor ki ñëwaat amaat ci moom, parce que confiance mooy def rapport sexuel. Ki ngay defar rapport, bu fekkee amook moom confiance ne dana yëg sama bànneex, dana yëg ci man ay feem, mais kooku da nga koy tey la def psychologiquement. Kon nanu ko bàyyi xel, mu nekk pàcc boo xamee ni doon nañ ci leeral lu ni mel. Léegi incha Allah dinañ ñëwaat ci beneen pàcc bu ni mel.